Yeah, bon, maa ngi tudd El Bachir Sidibé. Waaw, ñëw fii Dakar, en fait, di def benn intervention si porte masque yi. Bon, man daal, constat bu ma fa gis mooy que deuxième vague bi nu mu ñëwee, gars yi, Sénégal yi, jeunes yi ñu bëre jàppuñu ko quoi, loo xam ne tey lu am la quoi. Parce que soo jëlee benn exemple, dugg si tata yi, da ngay gis pas mal de jeunes yoo xam ne tey du ñu sol masque sax, ndaxte loolu noonu benn affaire la boo xam ne ni dañ ko war a moytu quoi. Dañ si war a bàyyi xel bu baax a baax a baax, ba si biti yi sax. Te homme de tenue yi ñu ngi jouer seen rôle bu baax. C'est semaine bi def nañ pas mal de intervention, ñu jàpp pas mal de jeunes yoo xam ne tey soluñu seen masque. Te man côté boobu noonu maa ngi koy rafetlu lool. Gars yi ñu koy sàgganee nag, waruñu ko sàgganee quoi. Masque yi dañ ko war a sol, ndaxte loolu noonu moo ñuy mucc si feebar bi quoi. Ndaxte feebar la boo xam ne nii kenn xamul fu mu doy. Exemple yi gis nañ ko si première vague bi. Kon deuxième vague bi, pour mu wàññeeku carrément, kon gars yi war nañu continuer di sol masque yi, voilà, di raxas seen loxo, di moytu lépp loo xam ne ni tey day indi feebar jàngoro bi quoi. Juste loolu laa am pour lu may wax quoi. Merci beaucoup.
Bon, bonjour. Waaw, man Adama Samb laa tudd. Bon, comme li nga wax ci affaire Covid 19 bi, bon, peut-être gars yi prévention yi ñu ci jël tamit baax na, lu baax la, parce que gars yi tamit boo xoolee li ñu ci jublu moom pour nit ñi mën a aaru quoi. Bon, donc loolu moom kenn du ko bañ. Oui, raxasu, sol masque, bon, def ay distance, gën a moytandiku tamit. Bon, lu baax la daal, ndax ku lay digal lu baax tamit, bon, sa jàmm la la bëggal. Donc am na tamit, bon, des fois dañuy xaw a compliqué, des fois xam nga di kaas wala affaire yi demee noonu. Donc bu fekkee dem da ngay dugg si yenn certaines yi nga xam ne day bëri nit, donc c'est normal tamit, bu dul dara sax mën nañ la wàll, yow tamit xam nga mën nga wàll keneen. Donc lu baax la daal pour man bopp, waaw, parce que loo xamante ne tamit day dugg si dëkk bi, doo xam ku ko am, doo xam ku ko amul. Donc li la si mën a génne mooy nga protéger wu rek. Donc parce que on sait jamais quoi. Kenn
Bismillahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Moustapha Saliou, yal na fi Yàlla yàggal ko fi. Maa ngi tudd Kéba Ndiaye, dëkk Saloum, région de Kaolack, arrondissement Paoskoto, département bu Nioro, commune de Darou Salam. Corona bi nag, boo déggee ñu ñuy wax na sol leen masque, corona bi sonal na ay doomu aadama yu bëree bëri, ndax ay réewi réew ñu ngi fi lor ay doomu aadama. Kon lépp loo xamante ni ñu ngi koy waar rek si wàllu corona bi, ñun waa jeunes yi war nañu mën a jàppale ñooñu di ko aar, muy waa hôpital yi. Jàppale monsieur le maire Macky Sall, di ko jàppale bu baax a baax, mooy suñu président, ndax lu mu ñu sant rek war nañ ko mën a def si wàllum réew mi. Lu ñu sant pour ñu def ko si wàllu corona bi mooy ñun dañu dimbale ñu pour suñu wér-gu-yaram, ndax corona bi moom sonal nañu lool. Te ñu ngi ñaan ñu Yàlla suñu borom bi moom moo xamante ni moom te mooy def mooy dindi, suñu borom Yàlla na ko fi dindi si barki Alaaji Falilu, ndax corona bi dañoo sonal, corona bi bëri na si réew mi. Ndax bu demee ba ñaan corona bi jeex na, ñu toog a toog corona ñëwaat, ñu ne nañ solaat ay masque, kon xamal ne corona lu am la. Man nag bu njëkk man maa ngi loon est-ce que corona am na, mais corona man gëm naa ne corona lu am la. Kon war nañ mën a fonkante, jàppalante ngir feebar bi mën a jógee si réew mi, ndax corona feebar boo xamante ni ñu ne sedd lay bañ, ndax sedd bi ñëw na ci mois bi ñu dugg, mois de sedd la. Mois bi xam nga ne lu muy sedd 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 dina sedd 3 mois yi. Kon buñ jàppalantul si corona bi, corona bi danañu sonal. Te ñun jeunes yi ñoo war a mën a gën a jàppale nguur gi mu am doole pour ñu xam ne lii corona bii nii lu war a mën a am la si réew mi. Te corona dafa nekk loo xamante ni lu danger la, loo xamante ni comme benn genre ngelaw la lay duggee sa yaram di sedd. Kon dañ ne corona lu danger la. Loolu laa loon ñaan ne ñun waa réew mi war nañ ko mën a jàppale Macky Sall pour aar réew mi, aar doomi réew mi, fexe dàq jàngoro ji si réew mi si barki bi Yàlla yonente bi ak borom daaru. Loolu laa amoon si lu ma siy sotti samay xalaat si wàllu corona.
Assalamu aleykum. Maaleykum salam. Ko min Mariama, wadde ɗo ɗuma on. Fii o corona ko ari jooni kon. Mo kala ko yo protège hoore mum. Saɗa yaltude, ƴetta protège ma on waɗa. Ko defata ko kala ko gollata waɗa ɗum. Siɗa yaali yeeyugol waɗa ɗum, waɗa protège ma on moƴƴina haa moƴƴa. Jiwɓe ɓen, sukaaɓe ɓen, yummiraaɓe ɓen fof ko yo waɗu ɗum. Waɗa protège e hoore mum, ɗumanno, sino yaali yeeyugol, no yaali defugol, waɗa ɗum. Siɗa yaali ko otooje, waɗa ɗum. Parce que hiɓe toŋi. Nde nawnaare, nde moƴƴa.
Nde nanngiri nde, nde yaawi ko nde raaɓata, nde yaawi ko nde raaɓata yimɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si ɓe wowlude. Na fii yimɓe ɓen ngo wona, ko fii on tigi. Fii on tigi, fii ya heɓu cellal maa ngal.